Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibra Fall la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maam Sawru Mbeen yaay borom saam. Ngam yaga Yàlla daal nga yëngu. Maam Sawru Mbeen yaay borom saam. Ngam jaga Yàlla daal nga yëngu. La ilaha illallah. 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 Sunu maam Seynabou Ndiaye. Cheikh Ibra waaja Bamba wa. Sunu maam Seynabou Ndiaye. Cheikh Ibra waaja Bamba wa. Sunu maam Seynabou Ndiaye. Cheikh Ibra waaja Bamba wa. La ilaha illallah. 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 Jalla jalaalu, buur bi kenn nga. Waaye du nu xaar yaa Ahmad borom. Jalla jalaalu, buur bi kenn nga, kenn nga. Waaye du nu xaar yaa Ahmad borom. La ilaha illallah. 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 Baay Baay Modou Diop. Borom daaru mbégum jaam ñëwa. Baay Baay Modou Diop. Borom daaru mbégum jaam ñëwa. Baay Baay Modou Diop. Cheikh Massamba mbégum jaam ñëwa. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. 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 Ngaari Seex Mulaay Faal.
Fall Jaga daa baax ba ñibbi. Ngaari Seex Mulaay Faal. Fall Jaga daa baax ba ñibbi. Baay Seex Lamin Faal. Seex Mulaay Faal daa baax ba ñibbi. Baay Seex Lamin Faal. Seex Mulaay Faal daa baax ba ñibbi. La ilaha illallah. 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 Faal. Seex Ibra, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Faal. Seex Ibra, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Faal. Seex Ibra, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom baax, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Faal. Seex Ibra, la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Wallaahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee di leen ziar si bis bu màgg bi di bisu Seydina Muhammad, di guddi gi nga xamante ni moo gën si guddi yi. Ñu ngi waat fii Thiès si Madina Fall. Bu ñu nee Madina Fall nag, xel yi dem si maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye xel yi dem si suñ jàmbaar ji, suñ Amdi Khady Fall. Ñu ñëw fi si wàccaayu gàmmu ak si yëngu-yëngu gàmmu. Gis ngeen mbana yooyu nekk seen ginnaaw, di mbana yi nga xam ne murid yee ko jaayante. Ñu taxaw ak nag joorin joo xam ne kenn dootu ko nuyoole kenn si yoon bi, di jàmbaaru Cheikh Ibra, di jàmbaaru yoon bi, muy général. Général, ñu ngi lay nuyu bu baax, di lay siyaare bu baax a baax si bis bu màgg bii di bisu gàmmu.
Waaw kay, sëñ bi, ñu ngi lay siyaare te di la fay, di wax jërëjëf sëñ Cheikh Fall jëmb, di ñaan suñu moom dolli ay ngërëm ak leeram, di ñaan sëñ Amdi Khady Fall saa borom yàggal ak dundam te wéral ko. Di la siyaare, di siyaare mboolem murid yi, di siyaare Kawsara Info, waaye di siyaare àlli Cheikh Fall gépp, waaw.
Mu mel ne ñu ngi fii, gis ne liggéey bi ñu doon liggéeyloo jàppandi na. Mu mel ne ñu gis ci yow mbégte moo xamante ni day mel ne ndigal moom bu jugee rek njariñ jug, waaye gisaat nañ ci yow beneen xar-xar. Loo ñu mën a leeral ci liggéey bi nekk suñu ginnaaw, ñu taxaw si, nga ànd seeg murid yi, ànd seeg mbokku taalibe yi, yan kàddu nga ci mën a baaxee ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Kawsara Fall Info, ak yan kàddu soññe?
Waaw, di sant Cheikh Ibra Fall bu baax, ndax day am loo xam ne ndimbal la, tawféex la. Lu toll na bisub rasulillahi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, bisum gënee jamono, guddi googu, guddi ga Cheikh Ibra Fall togg loola ci 100 mbana, loola tawféex ju yaatu la. Te mbégte mi nu am nag mooy mbégte mi nu am mooy ba bañ màggalee ba am ñetti fan lañu sëriñ bi yebal fii Thiès pour ñu waajal gàmmu. Ndax xam ne 15 fan a ngi ñu ngi ci waajtaayu gàmmu. Sëñ bi waxoon nañu ko ba ñu agsi fii ne ñu xat na lool de, waaye fexe leen bañ gàmmoo fa. Baatu fexe bañ gàmmoo fa nag la ci kàttanam ak dooleem, Ci la ñu dimbali bañ def fi liñ fi war def lépp, ñëw àggal fi ay finition yu bari, ut fi ay bâche ba àggal na xam ni ci jiirum 4 fan ci lañ wàcc 100 mbane yi. Ndax diir ñu fiy nekk ci wàccaayu yeesal béréb bi lañ ne woon, peinture bi, plombier bi, électricité bi, ventilo yi, matelas yi, bâche yi, loolu ci lañ nekkoon di fan 5 ci diir ñu fi nekk yëpp ci loolu lañ nekkoon. Xam ne bëgg démb rek matul ñett ak démb ak tey ci lañ nekk di wàccaayu reer bi nga xam ne toll na ci 100 mbana, diggante macaroni ak tufe, loolu ko sëñ bi def.
Nga xam ne diggante macaroni ak tufe nekk ndigal kàddu gu am solo, nga xam ne yaa fi jiitu ci wàccaay ànd seeg murid yi, mooy ni nga ko waxee noonu. Ba tey rek day jàng ne liggéey bi ku yokkul da ngaa wàññi. Kon joorin général, ñi ngi amaan mbégte bu baax ak Kawsara Fall Info di jàkkaarloo ak yow. Xanaa dañ lay bàyyi nga wax ay kàddu yu mujj rek yoo xamante ne dina mën a jëm si ku mel na man mi wax ak yow ak mbokk yu ñuy seetaan si Kawsara Fall Info.
Waaye mooy ñu lax saay waar rek, xam ne suñu am di xët yi, képp koo xam ni bëgg nga am ndimbal, soo xoolee ci moom di nga am ndimbal. Ndax ndimbal mënut a weesu di la liggéeyloo, ndimbal mënut a weesu di la jëfloo ci yoonu Yàlla, te lii liggéeyloo la ci yoonu Yàlla la. Te si am di xët yi fa mu ne la bëgg ñëpp fekk ko fa, te ku ko taal sa loxo am papasu fekk ko fa, mu xëcc la nga agsi. Ndax 100 mën a moom ñun jàppoon nañ ci àdduna duñ ko taal, waaye bi ñu ko bëggee te xëccu rek ci lañ ko taal. Te la ko waral mooy bi nu xëyee sëñ Malick ndeysaan Mbay leeral ñu ne sëñ bi nattee tufe ak ni mu nattee macaroni, muy ay bool yi tufe yi nga xam ni bool yi mu koy defam fees ci ndawal ak paan yi raxasu yi, ci lay natt macaroni bi. Ñu woo kenn ci ñoom ne ko nattal, muy natt ba nag yi jeex, nga xam ni bo nag yi jeex na waaye bool yi matul. Ci kat nag sëñ am di xëy ci saasa ci lañ amaat nagu ko nagu toll ci 700 000 mottali lañ soxla woon lépp. Te loola bu fekkoon ne nekkul koo xam ne da lay xëcc, mën ngaa jël la nga am ci nag rek tastasal ko ci bool yi, te ba kenn du xam li muy niru. Waaye dafa lay xëcc ga mooy nañ natt, mu ñuy rey di natt, di rey di natt, di rey di natt ba nag yi jeex te bool yi matul, ñu wutiwaat nag. Waaye lay tawfeex ja mooy bi fi waa noote yi indee aw nag bu jëm ci Cheikh Rafal, ndax ku fi nekk Cheikh Rafal lañ koy jox. Ñu woo suñu am di xëy ci boppam moom la wax ko te gaa teg nag bi nañ ma ko joxal général mu tabale ma ko ci liggéey bi. Ndax xam daa fekk booba lépp mat, waaye suñu daam dafa maa wax ne ma na demaat ci liggéey bi, ndax xam ni nag woo dañ ko royaat sottiwaat ci liggéey bi. Looloo waral ndawal gi moom bari lool ci nii incha Allah.
Macha Allah, loolu mooy ndigal fu mu la jëmee jiitu la ba lu sëriñ bi naan ku yokkul yaa wàññi. Kon mbana yaa ngi noonu, mbokk taalibe yi ñoo ko gisandoo. Ku xool kàddu yi général wax, nga xam ne pas-pas ak bëgg dox jëm ci sëñ bi rek moo am solo. Yàlla na nu sëriñ bi doolee dimbale. Général, ñi ngi amaan mbégte bu baax di lay jaajëfal. Jërëjëf, kàddu yi amate na solo mbaa am na solo.
Di sant alali Cheikh Rafal bu baax a baax a baax ci njiital réew mi ak bitim réew. Di sant bu baax porte parole bi. Di sant bu baax ñi taxaw woon ndékki yi tey. Suñu Asan xam na li may wax. Cheikh Rafal dimbal nañu ndékki yi 9 heures ba 4 5 heures, mbooloo mu dugg dina xéwlu génn, meneen mbooloo duggaat. Te loolu dañ ko waajale noonu, ndax suñu am di da caa tegoon nañu nañ fexe ba gàmm gu mel nu musta mel. Loolu tax ñu am mbégteem fas yéene koo def ni ko kenn musta def rek. Ñu waajal ay xeetu ndékki, xeetu lekk yu bokkul, lu tolloo 10 lekk yoo xam ne benn bokku ci morom, ci ay xeetu yi xew, nga xam ne jamono bu ne day dox, te lu xew rek te gën rek Sëñ Tuubaa rek Cheikh Rafal ñoo ko yeyoo. Ñu jël salle bi nga xam ne suñu borom def na guddi na 12 mètres, muy 10 mètre ak ñaar, yaatoo 8 mètre. Salle boobu àjjana laa ko tuddee, ndax laa ilaaha illallaah muy 12, waaye àjjana 8 buntu la, kon àjjana la rafetani mu sayaxan lil janna daari xaari wal muna wal minna, moom laa tuddee salle boobu. Salle boobu lañ xëy tey dressé ko ak ay xéewal. Mbooloo mi di ñëw, kenn ku ne di ñëw, ba ci nit yi adduna yi ñëw, dañ fay jël ay teraanga di yóbbu. Loolu nag ci kàttanu si Amdi Khady Fall la. Di sant ñi ko taxawee ñëpp, ci njiital soxna Jaali Batu, soxna Soda. Di sant nag ñi nekkoon ci waañ wi, sama soxna yi, ci njiital soxna Maguette Niass, soxna Ayda ak soxna Ndeye Fall, ñi fi nekkoon ñëpp ñoo xam ñoo ne ci waañ wi. Bàyyi neex Yàlla Fall yi ci njiital sëñ Pape Bawo, ñoom it ñu ne fi boobu ba léegi ànd koog man buub kër gi, lay ko, bale ko, ba tey jii biñ ñëwee ñu mën fee ne. Waaye waa ahlu xasida doo ngay lax saay ci njiital Baye Galaay, ndax ba leen sëñ bi yabalee Thiès dafa leen a ñëw ne ba àggee fa topp lañ sa ginnaaw général. Di leen siyaare baax, di siyaare nag waa Gris Noir ci jiital si am di béy ak waaye si maam Cheikh Sikurula, ndax ñoom it bañ ñëwee Yàlla xam na ne dañoo wax fan la ñu leen fee ñu taxawee ko foofu ba mat sëkk. Kon lépp tawféexe na. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp ak Cheikh Fall.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.